Kaala la.
Attention, cong mu yeggul de.
Pop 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 pop, yaram daw na.
Franc am.
Gaa yaa ngay fuddutu. Lu waay doon jaay tey mu lamb gauche droite.
Franc door na.
Franc bul sànni.
Am fayu.
Am ñëwaat na taxaw.
Franc moo ñëwoon ginnaaw.
Gaa yaa koy koos. Eumeu Sène Franc. Eumeu Sène Franc.
Franc Eumeu Sène.
Eumeu Sène Franc.
Eumeu tel na tànk ba. Songo Franc door na. Eumeu ak Franc.
Eumeu da koy dugg. Eumeu Franc.
Franc ñam na benn. Eumeu fay. Di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay fu waaye nekk ci réew mi ak ci bitim réew tey suivre Gaston Production. Mbokk yi, di leen wax ne leen wéyal leen di abonné ci site bi nga xam mooy Gaston Production ba ñu am 500 000 abonné wala 1 million abonné. Abonné bi nag mooy yow mi téye sa téléphone nii, fi ñu bind rouge bi foofu ngay bës ci cloche de notification yi, mën a am vidéo yi en temps réel. Lambaloog ak Modou Anta ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di ñaanal borom kër gi Alaaji Makan Mbeng, suñu borom defal ko wér, defal ko xéewal, defal ko kattan ba déwén incha Allah combat yi gën a neex ci saison bi, booy combat yi gën a neex ci saison bi mu tëgg ko. Waaye aussi tamit di ñaanal promoteur yëpp, Yàlla defal leen jàmm, ñoom tamit ñu tëgg ay lamb yu neex. Di féliciter Mansour Ba, ah président jàmbaar, macha Allah ci journée bi, macha Allah ñu ngi lay féliciter bu baax a baax a baax a baax. Waaye di nuyu waa diaspora bi yëpp, Abdou Tall bu xarañ loo maa ngi koy béggee, ah di ko féliciter ci ndamal Franc li. Waaye Galso 94 suma waay, suma gaan, suma lépp, borom mafia bi amul yàqalaate, bégge naa la. Aliou borom Ramdan Couture, boo limee da ngay juum. Diaspora bi yëpp suñu waaja góor gi ci ruq bi ñu ngi koy nuyu, Serigne Saliou Ndiir, góor yombul tisi, boo limee da ngay juum. Abdou Sène bu jéy seen nee na chaque instant lii lay xaar, da koy seetaan, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax. Waa diaspora bi yëpp siyaar nañ leen. Lamb la bu jéy seen.
Kët sama copain. Kooku du ma Du ma ko tudd sax.
Doom nday mbay gi. Ndax la?
Sama yoon nekk si moom.
Sa waay la.
Ñaax naa ko ba mu bëri de.
Waaw.
Xam nga ñaax gaynde day may gaynde.
Non, luy loolu.
Mais nag mbay guy gi man bañu ma ko, dama koy ñaax rek. Ndax patron sama patron la.
Mbay xam na lépp.
Moo ma génne woon sa aéroport ba. Ba man naa ne kafe ga. Ma xaw ma xool ko ak li mu daj si mbay guy gi. War na maa ñaax mbay guy gi nag, mais mbay guy gi taf na ma tey. Mais mbay fexeel ba bul daanu de, yàlla na la Yàlla dooleel. Mais amal sa kattan liggéey. Waaw, di nuyu ñëpp nag, di wax salaamaaleykum, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum monde entier. Waaw, di nuyu ñëpp, di masawu ñëpp, di ñaanal ñëpp, di sàkku si ñoom ñaan. Di xamal ne sénégalais yëpp kontaan nañ parce que lamb yu mag yëpp am na. Benn amu si loo xamante ni fan si tàqaloo ko wuñ. Ñii daan daan nañ, ñii daanu daanu. Te loolu mooy sport. Sport nag waaw dafa am lu mu àndal. Sport da nga koy jàppe sport man see ne, mais boo ko jàppewul leneen lu dul sport, boo ko ñàkkee doo ne. Te nit ñi nañ bàyyi seen xel ni làmbalo xamul kuy daan suba, keneen ku dul làmbalo xamul kuy daan suba. Man musuma analyser làmb ne la diwee daan, mais am naa droit ne su ma yoroon sama xaalis diw laa koy teg, mais teg ci daa tee mu daanu, joxe favori daa tee mu daanu. Mais damay gis gars yi ñàkk ko gagné combat bi sax ñëw naa ma làmbaloog loo waxoon wée loo waxoon. Te yow yéen bu ma deful décortiquer bii, ñoom ñu ngi koy xaar, ñoom ñi ngi xaar yàq bi fan la Franc jëm. Te pourtant mënoon naa pare, du ma wax sax fu Franc jëm de, mais diraam ñu taxawee làmb ba léegi fu ma wax fa la mbër jëm fa la jëm. Waxal suñu émission bi fu ma ne mbër fa la jëm fa la jëm.
Te ñu ngi koy xaar.
Franc mi maa ne woon mook Eumeu Sène Bippe na ko fii laa toogoon wax ko Ñuy doog a xam Franc mbër.
Waaw. Bi mu daanee Ama Baldé. ne ko génn
Kenn laam-laamewul Franc. Franc nag moom ku yebu bakkoog Yàlla. Waaw booy Franc ku yebu bakkoog Yàlla wëpp pëp pëp mbiskit daal du dem si soos yëpp yëpp. Man damaa yaakaar ne Eumeu bi muy ñëw julliwul. Xam nga Eumeu jullikat la, mais gis nga fa mu ko Franc jaar sa loos wa sa kaw na ko nañ naa ne meew, te Eumeu yëgul ni sax caabi lawbe baa nga sa kaw wëpp pëp pëp. Eumeu nag da doon wure si biir wure parce que mbootu loxo la yor, laxas ko ba mu laxasu, mais xamul Franc daa génn loxo ba sa kaw, mbaari ko sa kaw bopp ba sa cukkal ba.
Raak.
Ay waay Samba.
Daje na, naax na ko.
Sama yaram daw na. Li manqué woon parcelle la parcelle am ku am doole. Wëpp pëp xam nga Modou amul woon doole, da doon naxante di jone jom, mais ku mu mus a tolloon ñu ne kooku ëpp Modou Lo. Mais Franc mi booy buñ koy faral sax dañuy tàcc nu leen neexe, xam nañ ne kii dañ cee def xaalis.
Bii njaago ku ko am loo deeti wax. Bii njaago saay.
Njaago or.
Njaago énergie.
Njaago énergie.
Njaago or énergie.
Njaago Capital. Njaago bu leen xujj tey nag doon na ma xool xoolu yow tey rek ngay xam. Non man baaxuma si mbër.
Xujju.
Ni ma xujj nag mel ni man ma lay bëreel.
Xujju Xujju.
Yee dàq na ëmb ba sa ruq ba.
Xujju
Ëpp ëpp mu du anta kii du nit. Ñun kukk gis nga cuisse bi fi mu commencé.
Xunn.
Xoolal arrière yi fii.
Rappel moi ya. Yee Franc ko yebu bakoog Yàlla. Tara jëy Muhammad Rasulaay ne woon naa leen bopp bi bu rombee faar gi ngeen ñàkk. Su ma yoroon sama xaaj di teg si Eumeu laay teg ba léegi ba weddiwu ma ko. Eumeu champion gi ma waxoon si moom ba léegi tey laa ko gën a wax. Parce que moo ko won ma gis ko. Ah Eumeu su ma demee bay jox favori am sa kee kon Sénégal nañ ma xoolaat. Mais waxoon naa ko Eumeu mu naa mën ko lépp xale koy def. Ah te làmb ji waneeti na boppam. Tey saaga jëmati na fuñ ko foogewul. Mais njaago bi Pikine de xanaa jeexal na fa.
Déedéet.
Kooko fay joxaat.
Pikine moom boo fay dugg na ñëpp jeex rek. Waaye doo fa dugg génn noonu.
Damaa yaakaar day ñëw Géejawaay sax.
Non, dina ñëw Géejawaay, mais Pikine booy ñaa fa de.
Géejawaay damay capitaine bi moom.
Mais ñu ñëw bala ñoo ñëw ci adversaire yi, ñu ñëw ci bëre bi, parce que tey Franc bëre na combat bu mës a bëre ci làmbam.
Tey Eumeu juum na benn juum boo xam ne daa waroon a génne saako yi. Mu ante gisoo loolu. Yow fi nga nekk, waaw, fi nga nekk mënoo fee calcul di bëre parce que daa jige saako yi, génn saako yi tojal ko duggaat. Ah parce que bëre bi moo laaj temps, mais Eumeu jom ji moo tax mu daanu. La daloon Modou Lo ne ba ne du arrière moo dal tey Eumeu. Te Eumeu da daan arrière génn saako yi ñëwaat. Mais bi ko Franc dàqee ba si wetu saako yi na ko yaa mu taxaw laa ko ne dee nga. Génnal. Jàpp nañ la latéral dàqi placage bi waru génneel ñaari tànk yëpp, arbitre day soufflé. Mais boo génnee benn bi yaa ngi bokk si combat bi. Parce que jàpp baa ngi si biir te benn tànk nga génne. Mais bu Eumeu génne woon ñaari tànk yi arbitre day soufflé. Parce que ku nekk si ginnaaw duñ koy soufflé. Mais nag Eumeu bis bi ngay daanu cuune ngay doon. Mais Eumeu jël nay coup de.
Kan?
Eumeu.
Eumeu jël nay coup.
Waaye remise booy yow bàyyi ma njaago bi yow. Njaago bi mën na laa dóor ba ñibbi ngay doog a xam ne dóor na la Modou Anta. Foo ne? Benn instant yi ne nga ma waxatoo de. Ah booba njaago baa ngay teppas. Ya illa njaago bi ma wonee ginnaaw V yi gis nga ko.
Cinq denc 1000 francs.
Nit ñi 4 V laa daan gis fii. Mais njaago bi 6 V la yor. Ëpp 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 ëpp. Ku yebu bakoog Yàlla car rapide Njaga Njaay dem dikk bii sotaraak. Mais Parcelles nañ ko nax. Kii mën naa dugal leneen lu dul roi des arènes. Dama ne woon Modou Lo na ko joxe roi des arènes bi da koy ñàkk. Mais kii moo gën a wóor Modou. Ndax kii daa ëpp doole Modou. Gën kaa see nekk xale. Ba pare fi Modou toll woon di wut fa la toll di wut.
Mais ñii Modou du moroomu mbër. Modou Lo.
Franc mii de lu ngeen si teg mën ngeen ko si am. Dama leen ne woon Franc bu daanu Eumeu Sène ngay xam si Franc la ñuy xame Eumeu Sène.
Ok.
Si Franc si Eumeu Sène la ñuy xamee Franc. Mais tey leer na wala leeru?
Leer na naa mais ñu ñëw.
Tey lu kenn mës a def Eumeu la def dox si kawam. Eumeu ku musaana dox si kawam maam mën na sa kaw na nga fereene. Tey da koo dox si kawam ni ba pare dagaat ko ni ko kaayaatal doxaat si kawam. Loolu nag Modou Anta miskit du dem si soos.
Ok, mais xeex bi Eumeu Sène xeex abordel ko Franc ba teppi R4 bi. Lamb la Franc bi mu taxawee fii dana man góor laa parce que boobu R4 bi teppeeku na ba baaraamu sangareñ bi xaj na.
Fekk fee ñu koy ñëw. Mais da kaa bëre waale. Franc bu siggi woon day dem ardo.
Mais ban coup la ko Eumeu Sène dóor foofu?
Mooy bi mu ko remise ba pare dugal laaw bi. Laaw bi la Eumeu war woon dugal. Parce que Franc deux temps yi mu def Eumeu war ko kaa may.
Waaw, parce que Franc da ko yëndu génn mu dóor mu yëndu.
Waaw, ñëwal ak mbëkk dajeeg moom day toog. Ba mu nee bëxër ñett ñëw da nga koy calculer bu ne waatee bëxër ñett mbëkkal day toog. Eumeu ana nga Eumeu dafa mel ni kuy sóoraale Franc parce que Eumeu xoolal lu mu dóor dóor mi ngi sóoraale. Te Franc Ay kuwam daa baax.
Da koy song.
Te Eumeu nag am na benn instant daa war a bëre waaye waru woon xeex parce que sës na si saako yi. Man dama yaakaaroon ne day xaar loxoom jóg mu ne ko coppet wureeg moom. Parce que Eumeu tey bu duggoon si yeeli Franc yi mar na faa am dara. Mais Eumeu daa bàyyi ak Franc bi bëre bi jël xeex bi te xeex bi mënu si Franc parce que Franc da ko ci gën a loos te Franc daa ñeme. Ku ragal moom ngay jël xeex bi gañe ko mais ku ñeme ku yi mënoo koo gañe. Te Franc saa yoo dóoree bala ngaa teggi dóor na la te bu dóoree day jàpp. Te Franc li ma gën a neex si moom mooy bu ñëwee ci yow rek li muy def. Am na mbër yoo xam ne dañuy ñëw ba pare commencé li ñuy def mais Franc bu nee tagaj rek def na li muy def.
Mais Eumeu ban erreur la def ci làmb ji?
Non, Eumeu deful erreur, mais benn erreur la def mooy génn saako yi.
Waaw, ñàkk a génn.
Ñàkk a génn dëggal boppam baaxul si bëri. Mbër nag day àgg foo xam ne doo dëggal sa bopp. Waaw, parce que mbër am na fu ñu lay yenoo da ngay oyof. Waxal buñ lay zongale da ngay nangoo oyof. Mais buñ lay teg da ngay résident. Waaw nag léegi nag loolu nag boo koy perte yow Eumeu doo gagné. Parce que lamb ji sasuñu la taxawal dëggal sa bopp. Sas nañ la nga génn. Am déet. Mais xoolal Franc tey ji ni mu ñemee Eumeu si biir bagage yi. Bi ñuy def bagage yi ak Eumeu ni muy bàyyee bagage yi. Tey Franc laa la wax buñ ko daanoon tey ma bàyyi séeréer yu bari. Mais séeréer si ngemb Franc tey ji fii.
Edo.
Dañoo takk ndigg yi lañ def.
Njool bu sana.
Ba pare ke njool ma comme daan àndal di contact. Ah or kii or ke la Mamadi Ndiaye.
Mamadi Ndiaye.
Dernière heure bi la ñëw ko saako.
Tey jii mbapatkat yi ñoo sot sawaay defal ko bu ne cur. Billaay tey Pikine gépp a génn.
Wallaay wallaay wallaay.
Waxal tey Eumeu Sène fu fan sam ne rek tey réerut. Mais nag bu leen fàtte ne Eumeu indil na leen lu ne. Eumeu lekk mbër rek la deful.
Wallaay dëgg la.
Eumeu jàmbaar dëgg la. Xoolal fii Franc toll li si Eumeu tenir ban mbërë ko si tenir si biir Pikine.
Kenn ñëpp jàpp mu jeex.
Ah li si Eumeu tenir ban mbërë ko si tenir.
Lim ci am kenn amu ko.
Waaw. Franc ñi mu daan ñëpp li si Eumeu am kan moo ko si am?
Kenn kenn kenn
Yóbbu ko ardo teppi arcade bi. Waaw waaye nag moom it ba mu dalee bëre ba léegi ni ko Franc daane kenn mus ko kaa daane. Pot bu new.
nu ko daane.
Woo pop da koo julliloo yow gisoo Franc yow sawaay lii lépp a teg. Sa kawam la toog. Loolu kañ kenn waroon ko vaar dama ko noonu demal vaar. Leerut. Benn booy naa ma fii làmb yow ngi lii ñeme ngaa wax leerut. Man ko yow lii ku la bàyyi nga naan demal vaar nga koy gëm.
Ok.
Ndeysaan. Non booy samay fans lañ nag.
Ayca ayca tey Franc fan la jëm?
Ah Franc de ne woon naa leen bu daanee kee moom Pikine moom boo ma ko fa dugalaatee waa Pikine dañ may génne.
Booy sëgg leen tuuti. Non Pikine kay mën a gu faa génn.
Solaay Sénégal gépp Lac de Guiers Franc lañ bëgg.
Lac de Guiers.
Franc. Tapha Tine Franc.
Waaw.
Waay yow waay loolooy combat waay booy mënuñu ko.
Mais ñu taxaw ci Lac de mais ñu taxaw ci Lac de Guiers.
Lac de Guiers moo ko mën a.
Lac de Guiers daa daan Eumeu Sène, daan Siteu, daan Boy Niang, daan Ada Fass, daan Tapha Tine.
Waaw. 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 Xoola Lac de Guiers xoola ni ko ni Franc mi xoola ni ko jàmbaar téye di ko xaw a doxal ren gi rek mu ngi bëgg a raw ñoom Lac de Guiers. Jàmbaar tey ji waa Parcelles kan lañ ko mën a fay? Kan moo ko mën a fay? Ñaata booy la dugal?
Mansour Ba
Mansour Ba ñaata booy la dugal si biir?
wàccoo naa ñoom de.
Mansour Ba ba mu ñëwee Parcelles ba léegi di tëgg Parcelles gis nga ko ni ñu yor leen.
Parcelles lay yëkkati
Moo tax gis nga réew que ah kii ah waaw promoteur da saa baax.
dëkk.
Promoteur bu nekkee si dëkk yéene waa dëkk ba mbëri bëri mën nañoo dem. Tey mbëri dañoo war a jàppale jàmbaar moomu teg ko seen défense comme ni ñu def Aziz Ndiaye mii ñoom ñu def ko kooku. Te jàmbaar mérito na ko te billaa walaay tëggagul lu naqari moom dafa jóg rek def cour à grand.
Macha Allah Franc Lac de Guiers.
Franc Lac de Guiers ku ko bis gis mbur.
Ah
Ah kii bu daanee Lac de Guiers nag ku yebu ñaanal ko jaruf ko fukki xulwa ak benn nag moom. Barke Muhammad Rasulullah soyez bienvenue.
Lac de mbër mësul toog ci kawam.
Dimbali ma dugg Guédiawaye.
Ah soxla naa la.
Ah Parcelle moom dama koo miin moom.
Ah ah kii njaago la de.
Ah kii Lac de Guiers rek bon la yee tam ngeen nag su ma waxee rek ngeen yan ma affaire yi man damay waar rek.
Ah njaago énergie la de.
Waaye njaago bi laa soxla.
Énergie.
Barke Yàlla bu ko Lac de Guiers jëlul ma koy bàyyi. Avance bi bu ma si jotee tey tey ñibbeeg moom.
Sa yaram tàng na de.
Billaay bu ma jotee si avance bi ñibbi. Waaye Lac de Guiers mais luñ koy doyee pour bëre kese la.
Ma ne la Lac de Guiers ak Franc buñ bëree ba pare ñimi ngaa toog fii def décortiquer bi.
Modou Antane yaa ngi wax nag tey Lac de Guiers ak Tapha Tine ku leen jaaxal rek ñu ne jox leen. Ñun dañuy xaar ba jaaxle doog a jox mbëri.
Ku jaaxle mbër
Waaye nañ leen jox seen àq nag waaye Modou Antane nag yow it. Lac de Guiers ak Tapha Tine amuñu mbër mu leen tane. Waaye ñoom comme ku amul bàjjan.
ci làmb ji dafa ñaaw.
Waaw. Waaye ana ñoom jàmbaar ana ñoom Aziz Ndiaye. Yéen a bëggul mu bëree bu ngeen bëggoon mu bëree mu bëree. Tey jii boo joxoon Lac de Guiers jox ko avance Franc mi léegi mu jël ko.
Lac de Guiers kay jàmbaar tëgg na ko.
Waxal bu bañee.
Tapha Tine Aziz tëgg na ko.
Waaw. Mais tey jii imagineel yow Franc ak Tapha Tine neex na wala neexul? Franc Lac de Guiers neex na wala neexul?
Lool.
Lac de Guiers mii daan na Eumeu Sène.
Waaw.
Eumeu Sène a leen boole. Kee daan na Eumeu Sène Tapha Tine. Eumeu Sène a leen di boole. Ñaar yooyu mënoo koo génn. Sa Thiès raw na. Ku ko tourné waat di ko jox Franc yéene woo ko roi des arènes. Sa Thiès bu tourné di jël su Franc yéene woo ko roi des arènes.
Non moom Modou mooy làmb ji.
Tey jii xanaa xamoo li ma la mën a xamal ba xamal mooy Franc de moom doo ko jëmale fa Siteu moom.
Kan? Non day am.
Boo yaayee ni astafurlaa.
Astafurlah. Yow bàyyi ma nga naa may Siteu Franc nga naa may nii.
Ah golo la gën a mooy man de waxuma ko.
Siteu dawul mbër de.
Ah yaa ko wax de. Waaw bu ne la doo dugg doo dugg.
Barke maam Serap Siteu dawul mbër.
Ah dama ko bippe rek waaye yaa wax de. Siteu bu jëlee Franc.
Maa wax kay. Waaw.
Acca
Ku daan Balla Gaye kay du Franc jaaxalu la.
Franc de du ñeexu ñebe. Franc moom day teel a pare.
Siteu du ñeex ñebe de.
Franc bu doon jeega mi di pare añ. Barke Muhammad Franc xoola tey heure bi mu pare. Pare na bu yàgg di xaar ama.
Du ñamax ñamax.
Musul am mbër te njëkk koo pare. Franc xoola ñaari mbubu lay sol. Mbubu labar bi ngembuli faaru mbaam gi. Bu dawee sumi rabar bi bu ñëwaatee sumi faaru mbaam bi mi ngi si géew barke Yàlla. Te Franc nag soo mi mujjee diw musu koo def si làmb.
Eumeu Sène de loolu la doon naa xool leen ko dafa niin.
Waaye wax na dëgg nag. Ah yow Franc bi mu ko diwoo laa ne kii day raxasu. Ñaata yoon lañ ko raxas mu ne waaw distance boobu rek jëlu ëmma la woon.
Pomp nañ ba sonn. Te lu yaram bi gën a ñaq muy gën a niin.
Waaye mu anta nag dinaa jàllale sama paa bi de gaa yi ma ko woowaat.
Waaw.
Paa bi du nit.
Nee na ma ñaari ngemb yëpp ay ñuul. Mais Franc munoo wax ba du daan te yow yaa ngi faral ëmm. Ma ne ko man nag damaa analyser waaye faruma kenn de. Mais paa bi nag numéro am gaa ya ko laajaat waa diaspora bi ñu ngi koy laaj ci jàkk bi. Moom moo yor 76 301 29 35. Tigo la boo ko woowee dootoo ko defeti.
Macha allah.
Xoolal boo demee ba këram fekk fa ay mbër yu la gën a riis, ñu la gën a riis di ko wut xam-xam. Moom nungu la génn de, mais woo ko seen numéro rek nga xool.
Ok.
Kooku pom du new.
Ok, am na solo. Ba tey ñu taxaw ci combat spécial bi, Dame Sène tegle na trois défaites moom ak Bulldozer.
Waaye daam nag daa xaw a nooy nag. Ah, daam daa war di bagaar. Daam combat bii bagaar a koy may. Yow Bulldozer bëre kat kat la. Yow nga ñëw war a confirmer.
Mais daa bagaar Bulldozer touché ko.
Waaw, mu bàyyi bagaar ba dem na day mbapat ku ko mbapat loo. Waaye fees bu yàggee bu doo jël jaasi toj. Indiwaat paaka doo ko continuer. Yow tojogoo sax naan da ngay jël paaka. Ah, kii xam ne day néewate. Yow Bulldozer di bëree kii simple. Yow nga koy simplal. Ah, xoolal Eumeu Sène tey jii daa xam ne Franc bërekat la moo tax mu xeex ak moom. Tey kii Dame Sène ban paquet lay dajjiwaat?
Public.
Trois défaites yoo tegale. Xoolal Dame Sène bind bi ni mu baaxee, dagg bi ni mu baaxee. Dame Sène bëgg di perte combat yi, di perte combat yi ba kañ? Bu yàggee day dem ba day découragé. Te man li ma gën a métti ci Dame Sène day daanu naan bàyyi naa. Loolu tant que yaa ngi koy def da ngay daanu rek. Boo daanoo jugal muñ nga dem. Du boo daanoo da ngay jibile.
Day am lu ko metti.
Mais boo daanee santal yàlla. Boo daanoo tamit santal yàlla nga dem. Jullit day nungoo nungu ndogal. Parce que lii foo ree dong la. Tey jii des na tuuti suba Eumeu Sène fàtte jël bi. Kon yow boo daanee bul découragé ne bàyyi nga bàyyi sa kër la. Parce que bi ngay ñëw sa kër la woon. Kon booy bàyyi demal ba sa kër. Mais taxaw naan gars yi nii bu subaa nga ngembuwaat. Loolu mooy lan ba kay. Léegi de ku fi defeti nii doo fi ngembuwaat.
Bulldozer fu mu jëm? Bulldozer fu mu jëm?
Ay Bulldozer ku yebu ba ko.
Ah,
Bulldozer mii ba ko caatu Yoff dóoree ba léegi daa yeewu.
daan na leen ñoom ñëpp.
Yee mooy patron booy.
Ñoo gën a néewi défaite.
Mooy patron booy.
Weddiwuma la kay.
Ba pop pop te noonu la noppee nag.
Booy sakk-sakk lu yëpp amuñu. Waaw, te palmarès bi mu am.
Yee te noonu la ni nga xare ji nag.
Valise ba riis.
Moom ak Jacob.
Waaw, Sako Balde.
Bu leen yàlla fayee seen xol mën nañoo sori.
Sama boy bi.
Jacob yaru na bëre ba bënn na te tiitul kenn. Bulldozer du xëccoo kenn Malika. Bulldozer du xëccoo dara Malika. Mais foo ko fekk mi ngi si bëre bi. Te Bulldozer xoolal tey bi mu sumee ko dama la ne kii daa war a yokku. Ah mais xoolal bi ma la ne Bulldozer daa waroon a yokk poids bi. Doole ji am na, entraînement bi am na. Mais feeg yokkul poids bi du jug si 50 50. Tey Bulldozer mi ak kii Modou Anta bu Thiès.
Combat la.
Nangu nga lool wala nangu nga lool?
Waaw waaw.
Bulldozer presse.
Prince daa mor kankang mais lamb la. Bulldozer kay kenn mënu koo bañ. Ku ko fi bañ ma daggu yet.
Bulldozer ak booy Ndiaye Tine.
Lamb la ba tey.
Ndiaye Tine moom fu mu ne?
Mi ngi fi de, ñëw na ci lamb.
Pam Ndoy moom it fu mu ne?
Waaw, bu faam doy.
Waaye man kañ booy gisatuma leen Ana mbër ya.
Ana mbër ya. Waaw.
Waaw, Maodo moom fu ñu ko jëmee? Maodo Fara. Mu daan ta waxati loolu. Waaye fàtte woon naa ko yow góor ga sa góor ga sa ruq ba.
Dañ koo ragal. Gars yi dañ koo ragal.
Yee kooku bu jëlee Franc dara jëy Muhammadu Rasulullaah Franc am xew.
Benn defet la am. Mais Franc ci kanamam.
Kooku dënn bi fii comme armoire.
Mais Franc ci kanamam.
Mu waaw Maodo.
Moom mi ngi ci ginnaaw Franc.
Wa du ko jël de. Waaye Maodo kat fañ ko teg dina nekk si ginnaaw. Maodo bu bëree balaa bëree waat waaw.
Parce que nangu na koo jël. Gars yi dañ koo ragal.
Waaw, bu ñuy dàq fas wi muy bëre. Alioune Seye ban?
Alioune Seye 2 Gris 2.
Moo Alioune Seye ñoom ñii ku si Franc te Fils de Balla men.
Fils de Balla Gris 2. Gris 2.
Gris 2 man.
Men Maodo. Ak Fils de Balla.
Maodo da koy Fils de Balla. Yow nag mu daan te bëggoo ñu. Fils de Balla Gris 2 yow nag mu daan.
Maodo de grand mbubb bi lépp xaalis la.
Yee Maodo garambu bi li poos dënn bi biir bi nga ndewul de xaalis bi fi mu defa. Te Maodo kenn du ko agressé.
Biir bi.
Maodo boo ko agressé ba mu kaptel ay waay Samba.
Ne la foo jëm.
Ne la foo jëm Maodo a toog ci plateau bi.
Mais bu la dugalee ci biir bi nga génne xaalis
Ma ne kii fan lay bëree gaan. Mais buy noyyi. Ay waay Samba Maodo yaa Maodo maa ko bëgg.
bu la Gris 2 jàppee.
Maodo loxo bi fii moo tax booy duñ ko jël.
Bu dugalee nii ci grand mbubb bi waaw.
Gis nga ko? Ah Maodo bu la dankalee rek nga xam ne dankale ak a tabe. Maodo ak Pam Ndoy liñ ma def du ma ko fàtte ba keroog may dee. Teraanga lañ ma defal bëriwul de mais dama marqué.
Ak Youssou Ndour bu lebu gi.
Ak Youssou Ndour kooku moom dama koo bërka. Kooku sama dooma. Youssou Ndour bu lebu gi yàlla na am combat.
Amin amin.
Jàmbaar billaay am na nooy tëggaatee si Franc mën nga see yor roi des arènes jàmbaar. Jàmbaar indil ma Franc ak Lac de Guiers. Am déet indil ma Fils de Balla ak kii nga wax ni Maodo.
Gris 2.
Gris 2 Gris 2 dimbali leen ma ngir yàlla mu bëri.
Waaw, jot na de.
Ndax ku bañul kenn koo ko jox daa war a jël.
Bañul kenn.
Gris 2 nag magam bëreetul. Li magam perte lépp war na kaa mën a récupérer.
Macha allah.
Gars yi niñ def ñoom Franc ñii def ko beneen booy. Barke yàlla bu ñu ko defee Gris 2 mu ñëw. Te Gris 2 musul bëre fii ñu jëppi ko.
Macha allah.
Arbitre soufflé na mooy mi ngi sa kaw bu gañee bu ñàkkee.
Macha allah.
Waaw kon ku ko ragal rek dóor yi nga ko ragale. Mais Gris 2 moom feeg maa ngi dund day bëri de.
Macha allah. Macha allah. Mais sama mbër mi nag gars yi waxuñu ci moom de.
Kan si?
Modou Anta.
Ay Modou Anta temps yi nag dañ ko tëj si ruq de.
Modou Anta dama koy wutal adversaire si booy.
Am naa ñaari combat, ñaari victoire.
Anta nag xam kan nga war a bëreel nag. Alakonda kii Baba Jaxal.
Baba Jaxal men.
Baba Jaxal sa mbër mi. Barke Alxuraan combat bu ngandee ngoo. Xam nga lu tax ma wax la ko? Dañoo bokk tànk ñuy teg. Te Baba Jaxal lu mu tolloon mbagg da ngay bëree ak moom. Te booy bi bu amee Baba Jaxal combat bu rëy lay am. Te Baba Jaxal favori la siy doon.
Waaye Baba sama waay la.
Waaw waay da si lan. Bëre bëre la yow. Man sama waajee ma jàpp fii barki dee moo njaay.
Kan la?
Waa jàmm gën. Waaw defaral ma. Yow Eumeu Sène a ngi ni ñu jàpp ko fii tey. Defaral ko. Yow kañ boo bañee ko la defaral sa mbër gi ñëw.
Macha Allah.
Ah.
Kontaan naa ci.
Loolu lu ko dàq daa am fenn. Kaay ma joxaale benn mook Arsenal bu Guédiawaye.
Arsenal benn.
Waaw wala Atoruma.
Non ñoom ñoo bokk.
Aatu.
Ñoo bokk Guédiawaye. Aatu Papa.
Waaw wax nga dëgg Kay ma nga Balla Gaye.
Arsenal.
Sama waa Pourtant yow sa boy bi sama waa kër de.
École de lutte Balla. Ah man kay li tax nga bàyyi ma ci.
Yow nag Modou Anta ji yow fa nga koy jëmale nag Modou Anta bu ma ko.
Pour yow fan la dëkk?
Parcelle.
Dëkkul Parcelle de.
Yow école Balla Gaye la ne.
Arrêt Double Less la dëkk, arrêt Dial Mbaye.
Ëpp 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 moo tax booy boobu nag daa noppi nag.
École de lutte
Oh waaw yow booy mbër Mbër dof lay doon.
dafa yàlla. Ay biir géew bi fii.
Saay la fii. Fii bu ñëwee nga ne kii du moom.
Modou Anta kese.
Billahi nag dafa liggéey liggéey bu aw yoon.
Kontaan naa Waaw temps yi mi ngi ci waaw.
Temps yi dafa liggéey te amul graisse.
Modou Anta numéro Macha Allah.
Dafa oos. Ñaari fanam yi. Buddi rek yóbbu fële.
Door ci suuf.
Door ci suuf waaw looloo gën a jeexal.
Kontaan naa ci.
Guy gi am na 13 buddi. Moo ko yóbbu fii mu ne. Mais dafa am mbër yoo xamante ni dimbali leen dimbali askan bi la. Jàppale leen jàppale askan bi la. Tey Franc mi jàppale ko jot na. Waa Parcelle jàppale nañ ko. Tey Franc lii nga am nii musoo ko woon am. Parcelle loo ko jàppoon Franc gën kaa jàppaat. Parce que bëree bi nii la. Booy Franc nag booy wóolu leen Franc nag. Ndax Franc joxe na lu tax ñu wóoru ko 15 combats 15 victoires si gox. Wop pop pop fa la mbër mën a yem. Bu doon carte d'identité kii diplomatie la yor mais yorul carte d'identité coupe scolaire yi. Waaw yooyu français yee ko xam.
Kontaan naa ci.
Pomme du new, salade du ñax, biscuit du dem si coos, mburu ñaar lay bañ. Parce que nag asib leneen loo def ci mburu dem ak mafia bi. Aca wop pop wop pop ji nañ ko ànd. Wop pop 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 pop.
Déglu leen, déglu leen, déglu leen, déglu leen, xool ma Sam. Woo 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 pop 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 pop.